Modou Lo ak Siteu bi ñuy def seen dernier face to face bi, bëgg naa nga sànni sa kàddu, parce que Modou Lo dani képp kuy féliciter Sonko, képp kuy féliciter, ngeen baal ma, Siteu.
Yow Sonko, est-ce que amul lum la nandal?
Képp kuy féliciter Siteu.
Yow parce que ji jàpp na la de.
Yaa ngi koy maanaam képp ku koy féliciter wala nga koy encourager, yaa ngi koy encourager si ñàkk jom.
Ah.
Ndax wax boobu
Nuru naag samay wax de.
Ngeer waxoon na ko fi.
Man kay nuru naag samay wax.
Loolu la wax quoi, parce que nee na képp kuy féliciter Siteu daal ci ni
Nee naa
Ngeer ne woon na kuy daw kenn du ko jaajëfal.
mu bëree. Waaw, parce que loolu la wax.
Ah, man de wax naa leen ne kuy daw kenn du ko jaajëfal. Góor du daw.
Waa ji nee na stratégie la teg fa la taxaw déglu.
Non, xaw ma, dama ne góor ci boppam moo dul daw. Déplacement latéral d'accord, recul deux pas d'accord, waaye génn saako, génn saako maanaam loolu boo ko defee mooy yow kii moo ma mën. Génn saako mooy kii moo ma mën. Am na bëre chinois yi am na lu ñuy bëre, da ngay gis ñu buuxante ba génn saako yi. Buux maanaam duñ dóorante de. Ku mën a génne sa morom.
Mongol yi rek mongol yi.
Xam nga loolu sax mën nga nit kee ma génne, mais yow kurpeñ ji tuyi tuyi nga génn, kurpeñ ji tuyi tuyi nga génnaat, mais alors que ñu naan la yow yaay jàmbaar, yaa fi ne. Te man wax naa la fi, nee naa la site bi kenn mënu ko valider ci àdduna, amul kenn ko ko mën a def. Man ba nit ñi demee di jàngi ñi de, man sport laa doon gën a suivre, sport laa gën a suivre ci àdduna. Football, bëre ak leneen li may bañ a tudd, sport laa gën a pratiquer ci àdduna.
Armation.
Te ñi ma ci jote jàmmaar lool fii ci plateau Sen Teranga xam nañ ne man sport rek laa gëm, sport rek moo wóor. Entre parenthèse nag, gis naa saa mu ngi wër plateau yi, lu ne mu waxee wax.
D'accord.
Keroog fii nee na xaw ma waa Sen Teranga ñoo doon filmer bi ñuy xeex ak Diop, ñoo ko ko wan. Ma ngay wax nag, mu ngi leen di dugal nag. Ku yabu nag jéem a lijjanti sa bopp.
Kan lay dugal foofu?
Ñi ne woon fii keroog naan ñoom ñoo doon filmer, te man fii ku fi amoon jotug filmer amu fi.
Lan la wax?
Moom it mu ngi wër naan fii la ma fekk mu ñi kii, fii la ma jàpp dóor ma. Fi nga ne woon saa ci ruq bi lañ ko génnee. Maa ne woon ci ruq bi, mais après moo féete ci ruq bi. Kon caaxaan baaxul.
Kan sa xeex ba ak saaw la.
Waaw waaw, chaque jour mu wër naan daf maa dumaak.
Daa mel ne maa doon àtte de xanaa.
Waaw, fi nga la nekk ak ñoom seen.
Diop tey moom fekk moom waaw.
Maa toogoon nii, maa ne woon ci ruq bi, mais moom lañ génnee fii.
Saaw la.
Caaxaan moo baaxul. Man moom kenn génneewu ma ci ruq bi.
Noonu la demee. Mais noonu la demee.
Nettali ni mu demee, yow laay déglu.
Damay laaj quoi, ndax noonu la demee? Li nga ne maa dugg ci ruq bi moo gën ci.
Nettali ni mu demee. Man maa newoon ci ruq bi.
Waa léegi yow bu yàggee ñu ne nag da ngaa sikk. Parce que xeex nga fi ñaari yoon.
Waaw, man nangu naa sikk, nangu naa sikk.
Ah, xeex nga fi ñaari yoon.
Man nangu naa sikk. Waaye wër gi muy wër di nettalee que nangam diw dama koo fekk dóor dóoraat, dama ne naan point saa fii la ma dóor, daggul foful ndax loxo baa oyof, waaye fii lañ ko génnee.
Ko génnee fi?
Ah, yéen ñi doon àtte, fii ngeen ko génnee. Benn ci yow, su ma waxul dëgg nee ma waxul dëgg, xanaa ragaloo ma.
Fii laa ko génnee. Ok, ndax da ngeen a daje ah, ay ñoom ko jëm di xeex ci ay ruq kay moom.
Fii ngeen ko génnee. Daje wuñ, moo jóge fee ñëw. Daje wuñ, fee la jóge ñëw. Fii laa toog, damaa toog bi may dóor, maa ngi toog. Waxal wax ji. Fii laa toog bi may dóor, fii maa ngi nii toog, nii laa toog ci sées bi.
Nettal xuloo, nettal xuloo daal xuloo la.
Parce que da ngaa ragal.
Waaw, non, non, du ko ragal sax, ñun ñoo bëgg jàmm rek.
Nii laa toog ci sées bi, mu ñëw ne ma kurpeñ tuy, ma ne cëpp ci sées bi, ñu digaale ko ci ruq bi lañ ko génnee.
Xam nga seen teraanga moom. Waaw.
Seen moo ma bif xëcc ma ma génn. Seen sax moo ma sauvé keroog.
Moo la sauvé ci dóor yi.
Waaw, Sauvé moo ma sauvé laa wax, parce que la ma bëggoon a def su ci seen jàppul woon du baax.
Loo bëggoon def?
Xam naa.
Ay kaas ay
Keroog libaas moo ma sauvé ak Jóob. Libaas a ngi fi di ma dégg. Yàlla baax na nag.
Ah, kon de dimbali nañu. Bu dee ñoom ñoo lay sauvé moom ñu lay dimbali.
Voilà, foofu laa mën a yem. Xam naa li xew. Ñaar xam na mais ñett xamut. Voilà.
D'accord.
Suñu kaas ak suñu verre yi ngeen di toj war ngeen ko bàyyi de.
Ah, vraiment. Baal yooyu nag, baal boo
Wala ngeen fay
Te
meree rek
ko.
tamit dégg naa saa ci boppam toog la mu wax dara du ci dëgg, lépp fen la. Nee na verre bi moo toj dagg sama loxo bi, day fen. Verre bi bi muy toj fekkuma fi. Verre bi muy toj fekk na Mohamed ak kii génne ma ci bitti. Maanaam fen yi laa bëgg nit ñi wàññi ko tuuti. Bi verre yi di toj fekk na Mohamed ak beneen booy bi génne ma ci bitti. Jóob fii la lonk tànkam, tànk bi la lonk fii, bi ko libaas di xëcc mu bifaale kii mu ne tasar. Kon loolu mënu ma fee fekk. Nañu bàyyi, maanaam nañu bàyyi ay nit jote nga ñëw fekke woo di wut lu neex nit ñi tax di fen. Gis naa même Ahmed Aïdara toog di fen mel ne naan man maa toog naan Jóob sa baay sa baay sa baay ba Jóob riporté. Moom moo mën a fen. Li ay fen la. Nañu bàyyi di fen. Mbir bu xewee fekke woo, fekke woo.
Ah, mais am na ku la ci défendre nag. Ba ne waaw.
Non, waxuma loolu, man maa fekke.
Waaw, boo nangalee kii défendre la kay, bu la kay attaqué boo war nga ko mën a accepter.
Non, dama ne déedéet, kan moo ma ki ma ñi ma défendre fekke wuñu.
Waaw, ba pare défendre la, ba pare affirmer ba parce que Madiambal Diagne bu demee ba ne Ahmed Nguer a été poignardé.
Waa xaaral. D'accord, parce que man maa leen ko wax. Man lu ci waay wax man la. Li ci am maa ko wax.
Poignardé.
Man lu ci am maa ko wax.
Waaw, ma jàmbal de loolu la wax nee na.
Bon, a été poignardé.
Ma man maa ko wax. Jóob daf ma jam, maa ko wax. Loolu yoonu ma jàmbal newu ci. Dama ne xam nga man lii defuma ko sama bopp. Nit gis nga nit da ngay sa aqulaay taalaa boo fekkewul neel fekke, waaye dem rangale plateau yi ratatatatat yow fekke woo.
Yow ba nga xeexee sax gañe woo ngeer moom ku ko song ci plateau doo am ndam. Jërul ñu ci nañ ci bañ buñ ci sax sonn. Dama ne wallaahi alxasim, barki yonent Yàlla Muhammad, libaas bu teewutoon Jóob dina am certificat médical 20 jours. Parce que nag man bërekat laa, foofu laa yem. Boo weddee nga laaj libaas. Libaas bu teewutoon fii Jóob, wallaahi dina am certificat médical 20 jours. Lee ñu ko bindal nag du certificat médical, dara dara jotu ko parce que libaas a ko téye.
Mais yow tamit dara jot la.
Voilà. Ma ne?
Mais yow tamit dara jot la.
Waaw, lii moom maa ko def sama bopp. Man maa dem.
Ñaar la ñu wax.
Waaw, man maa jam, waaw, man maa jam sama bopp.
Loolu lañ la jam.
Dama kaa xam, xamuma ko. Su ma ko xamoon wax ko.
Ñun war nañ mën a bàyyi fii nit di yor luy gaañ.
Loo ci lu ngeen waaw, loo ci mën? Man fii loola leen nag sama saak yoruma fi lu la mën a jàpp.
Waaw, des na tuuti nag. Des na.
Yéen daal yéen a war a bàyyi rabu àll yi ngeen di indi seen teraanga.
Non, attends.
Fa laa mën a yem. Tuddee waxum.
Non, non, ma woo dal wax ji nag, man li moo tax ma ne sant rafet na sànq.
Nekk ci plateau di dóoree ka kii moom yëfi rabu àll la.
Amul luñ ciy d'accord. Muy yow,
Voilà, affaire parc Hann yooyu wala ngeen délocaliser émission bi yóbbu ko parc Hann.
Ah, déglu ma, dama ne.
Voilà.
Muy yow, muy ak sa co-débatteur, amuñu kuñ ci faral, waaye bëgg nañ tamit.
Ba pare ngeen def acte bu ñaaw. Yow surtout yow nga def acte bu ñaaw. Yow buñ porté plainte woon Mouhamed, doo dem accompagner ko porté plainte di filmer. Doo ko def.
Bu ñu porté woon.
Kii plainte, doo dem ànd ak kooku di ko jox temps de parole muy yureeku di ko chargé, doo ko nangu. Keroog bi Jóob di porté plainte, yow la ànd bi ma la séeni sax damaa rus. Ma nga bànn loxo bi mel ne néew.
Waaw.
Te yow leer na dara dalu loxoom bi.
Léegi man, léegi xaaral, léegi man.
Ba pare nga may ko temps mu fireeku.
Mais xaaral.
Ci Ci liggéeykat.
Abdou Nguer. Abdou Nguer dafa ndànk. Abdou Nguer, ñaata yoon yow lañ la gis tribunal?
Waaw.
Tribunal.
Waaw.
Loo xam ne sax amaana sax léeg-léeg du la sax concerné.
Waaw.
Nga ñëw di def. Man maa lay gis de, woo la Abdou Nguer, dékk la, jël sama temps jox la nga wax ba doyal.
Li nga comparé sax du benn.
C'est la même chose, benn.
Du benn.
Benn yow tey ba nga doon dem keroog.
Mouhamed mii de man naa ko waat ci yonent bi, buñ ko porté woon plainte. Seen teraanga doo jël sa caméra yeeg kii dem di dëkk micro ka ko porté plainte.
Waaw, ma ne yow keroog ba ngay dem déposer
Yéen nag ni Diomaye yore réew mi noonu ngeen yore kër
ba ngay dem déposer sa plainte, man yëguma ko.
Déggu ma la, du ma la ciy yëgal.
Mais boo demoon Ouzin, man damay plainte diw, man Diop dama ko woo, tombé mu tombé mu tombé, mu ne ma foo nekk, mu ne ma maa ngi diw.
Nga gàddu caméra yi dem.
En tant que journaliste.
Mu may chargé.
damay dem pour jëli information.
Mu may chargé.
Donte benn lay pàkk la, benn lay pàkk la, moo tax sànq la yaa ngi toog fi di wax ci moom.
Déggul ma nag, déggul ma.
Mais sànq la yaa ngi toog fi di wax ci moom te moom nekk fi.
Li ngay wax Léeg man waxuma ci ba tey, waxuma ci moom.
Non mais maanaam yaa ngi ñëw ci ay, yaa ngi ñëw
Ba tey waxuma ne ay histoire yeeg nangam ak nangam de, moom dugg na sos na bax na ba ne dama doon saaga Sonko. Loolu rek su ma ko ci yónnee woon citation du ko mës a indi. Ahmed Aïdara, ñoom ñëpp ku ma ci yóbboon citation, waaye comme nguur gi justice bi fi nekk man xaw ma nu mu noonu. Mais lii ñoom ñëpp ku ma ci yóbboon citation, man la demal indil ma benn vidéo boo xam ne man dama cee saaga Ousmane Sonko, kenn du ko teg.
D'accord.
Kon ay fen la.
Loolu daal dem ma dem.
Fen yi la ñu war a bàyyi.
Dem ma dem daal.
Non, maanaam déranger wu ma de, même ñiy seetaan sax loolu daf leen déranger.
Ah bon?
Waaw, bu doon seex, bu doon seen lañ porté plainte ñii wala ñii, doo dem. Aussi nañ waxante dëgg, maa yow xamante nañ, doo dem. Parce que da nga naan kii sama confrère la, du ma nangu tàllal nit micro mu koy chargé. Waa léegi man la moo tax ma ne nag ñii waaw d'accord.
C'est que opportunité bi nga am.
Ni Diomaye yore kër gi Man ni Diomaye yore réew mi.
bi nga am fi, Abdou. Waaw.
Ousseyn noonu nga yore kër gi, nangul rek.
Yow dama ne opportunité bi nga am fii.
Waaw.
Ñoom mën naa jàpp ne amuñu ko fii. Yow da ngay fii ñëw.
Est-ce que xam nga yow jaadu woon na?
Deux fois ou trois fois dans la semaine. Yow képp ku wax si yow war naa ko mën a dékk micro boo ñëwee fi nga répliquer.
Est-ce que xam nga ne jaadu woon na, est-ce que xam nga jaadu woon na ci saa si acte bu mu def fii ngeen bind ñaawlu ko, parce que nit warul ñëw xas nit, traité kilifa bu toll ne Amadou Ba di jigéen, nit réplique ko sa kaw nga koy saaga ba.
Mais Ajara nee na ko retirer sa parole de, Ajara nee na ko.
Non, Ajara dafa tuuti ci loolu. Non, dama ne
même Ajara nee na ko carrément bul.
Waaye loolu loolu Ajara def na ko ba pare.
bul wax ci Kawam sax.
Loolu ah non, Ajara loolu def na ko, mais dama ne en tant que kii bi comme affaire am na ba seeni weer rajaxoo, seeni weer rajaxoo, da doon jaadu nga bind, ngeen bind ne ñi ngi ñaawlu yëfi barbare yi Diop Taïf def ci plateau bi, ndax di saaga waate ak di attaqué waate xeex ba yàq suñu plateau bi. Loolu te dañ ko invité kese de, yow ñu invité la ngay toj plateau yi jàmbur yi. Loolu dama maa ngi doon xaar, mais comme loolu seen engagement.
Mais yow traité nga fii avant Diop Taïf di ñëw. Traité nga fii waa Pastef, traité ngeen xar, traité ngeen bëy.
Waaw.
Te boobu Diop Taïf ñëwul sax si plateau Waaw.
Pare nga, pare nga. Moo tax yow fi mu ne nii yow ñoom nga faral.
Non, man dama lay laaj nga may.
Non, ñoom nga faral.
Dama lay laaj.
Xaaral ma wax la.
Mais li ma la wax dafa am.
Dañuy waxtaan.
Traité wul bëy xar fii ci plateau bi.
xaaral ma ñëw Xaaral ma ñëw.
Te pourtant loolu du yoon.
Lan moo indi traitement bi? Kan moo toogoon fii?
Dafa la wax lu jar nga ko ngay wax loolu.
Ah.
Ngay utiliser mooy.
Dane ma receleur nga, ñiy sàcc ñëpp ci nguuru APR gi, yow yaa leen di défendre. Xanaa loolu fàtte da nga koo déggul.
Yow la wax.
Waaw.
Mais tontu ko moom.
Moom laa tontu.
Mais yow da nga Yow da ngay booleel ñëpp.
Moom parti bi la fi toogal. Est-ce que xam nga ne Ouzin
yéen waa Pastef ay xar ngeen, yéen waa ay bëy ngeen.
Ouzin Ouzin xaaral, xaaral, xaaral ma wax la.
Mais kii wax ak yow Ci yar ak teggin.
Xaaral.
Waaw.
Bu doon Karim Xrum Xax mouvement nitu dëgg moo toog fii wax ma ko.
Moom laay waxal.
Waaw.
Bu doon Ousmane Sarr, xaw ma mouvement nan moo tax wax ma ko. Moom laay waxal. Waaye militant Pastef, yor carte Pastef, représenté Pastef fii ci plateau bi. Pastef la fi toogal. Xam nga Ousmane Sonko mënul plateau bu ne mu toog fa. Ousmane Sonko mënul ministère yu ne mu yoroon ko boppam. Bu ne daa am fu mu fay teg ministère bu ne Ousmane Sonko nga toogal, Ousmane Sonko toogal Jomaay. Seen bi noonu la demee. Militant Pastef. Militant moo tax ñu naan parti, n'est-ce pas? Toogaayu militant Pastef la kii toogee fii, nu mu tudd sax, Samuel. Bi mu fi toog. Toogee wu fi commerce sa Samuel sax nag ku honnête la, parce que am na benn seen bu ko woowoon ne ko dama lay jël, dana leen man neutruma, man militant la. Moom dafa avoué ne militant la, bokkut ak Mohamed ak yow. Moom dane militant la, yéen ay militant yi encagoulé ngeen. Léegi moom Samuel ci boppam moo taxaw traité de nit receleur te représentant parti Pastef ñoo ma saaga. Maanaam loolu bu doon saaga la, parti Pastef ci boppam moo ma saaga, man ci parti bi laay fayu. Tey képp ku fi ñëw, moo tax dama lay laaj foo bokk. Bis bu ngeen fi invité keneen, naa ko laaj fu mu bokk. Bu nee Pastef, xamal ne lépp lu ma wax rek Pastef la engagé, te ca Pastef laa jëm. Bu nee nag bokkuma Pastef, lu ma wax moom la engagé, naa ko diggaaleeg moom. Wasalaam, nii la mbir mi mën a demee.
D'accord.
Affaire yi nay tolloo. Yow nag ni Jomaa yore réew mi, noonu nga yore kër gi par parloo. Jërëjëf.
Man kër gi dama yoroon ma ko, man kër gi dama am ay njiit, dañ maa teg Ma liggéey.
Voilà. Yow, mais yow da ngay farfarloo ci sa liggéey.
Si la laay farfarloo.
Da ngay farfarloo.
Dem naa si jëb la, mais dem naa si
Li ma leen di wax daal, bàyyi leen, maanaam bàyyi leen ku jóg ngeen ñëw taaj ko fii mu ne
dañ la bàyyi ngay wax. Droit bi nga am ñoo la sa moom sa beneen compatriote am Aussi Sénégal la ñu nekk, démocratie la ñu nekk aussi.
bul fàtte. bul fàtte man Contrat laa am.
Waaw, mais xaaral.
Loolu Invité.
Ça veut dire quoi? Waaw.
C'est-à-dire ki ngay invité da lay leer na moom bu ñëwee dina waxtaan, wax xalaatam, wax idéem, du fi dóore, du fi xaste, du fi saagawaate, du toji plateau. Mais bu fekkee da nga invité ko une deux trois mu rajo léegi fii ana verre bi fii, xam nga fii verre bi dem na, ëllëg verre bee dem, bu lëggee micro yi dem, bu ëllëgee ñu dal ci écran bi, ku koy yëg. Bu dee loolu ngeen délocaliser émission bi yóbbu ko parc an kat ca rabu àll ya.
D'accord.
Voilà.
Mohamed, maa la bàyyi nga tàggatoo.
Di la sant, di la gërëm, jaajëfal internet yi ñu doon.